Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal àq. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal na ko. Ñu ngi nuyu bu baax sunu rakk ji di sunu jarbaat Cheikh Ibrahima Jaxate. Ñu ngi taxaw taxawaay bu am solo, taxawaay boo xam ne wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi koy sant bu baax, ndax jamono boo xam ne kii nañ ba pare, ba avant ñuy tàmbali tafsir bi, moo ciy nekk di waxtaan ba xele nit ñi gën a dem ci koor ak li ko ëmb. Kon ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, nga xam ne kontaan nañ ci moom bu baax. Ñu ngi yemoon ci aaya 80 suuratul An'am, aaya 80 ci suuratul An'am. Xul anad'u, noonu la de, min dunillahi ma la yanfauna wala yadurruna wa nuradu ala aqaabina ba'da id hadana allahu. Foofu lañ yemoon démb. Kon ñu ngi ziyaare ñëpp. Koor moom ak jaamu Yàlla la, du jaamu Yàlla goo xam ne dëgg la, jullit bi dañ koo forcé mu war ko def ngir mën a bokk ci diine ji, waaye nag moom ci boppam moo koy gardeel boppam, moo koy defal boppam. Ndax kenn ku ne yaa mën a taxaw ne tey woor naa wala wóoru, dégg nga de. Kon nag yal nañu Yàlla nangul suñuy koor. Kenn ku ne fa nga toog di xaar Yàlla, yal na la fa Yàlla fekk defal loo foogutoon. Kuy dund suturaa ca baax, yal nañu ko Yàlla defal. Ku faatu yërmandee ca baax, yal na Yàlla gaaw defal ñu yërmandee ginnaaw bu ñu faatoo ak mboolem ku nekk ci biir bàmmeel. Loolu rekk am solo. Kuy dund sutura, ku dee yërmande. Démb nag ñu ngi yemoon ci bi nga xam ne daf leen a wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëmut sunu boroom, yéen a gëmut Yàlla. Xam nga am na ci ñoo xam ne sax ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu gëmul, waaye seen xam-xam may na leen ci ñu xam ne Yàlla am na. Maanaam lu ne am na lu ko fiite kaw, lu ne am na lu ko fiite kaw, lu ne am na lu ko fiite kaw. Ndax boo xoolee cëri doomu aadama, sunu borom daf ci feeñal ak màggam. Ndax gis nga ko yor ay bët ne jàkk di la xool, ñuul ñuul ba nekk ca, peru bët ba nekk ca, weex weex ba nekk ca, te munta gis dara. Ah, mboolem kuy nit, mboolem kuy tubaab, xam-xam bu ñu mën a am ñu jëfandikoo ko ci moom te mënuñ ci dara. Kon am na beneen secret buy tax nit di gis. Nga gis ko yor ay nopp ni kott kottooral, dara manqué wul, waaye mënut a dégg. Kon ñu xam ne am na beneen secret buy tax nit di dégg. Nga gis ko ku yor aw làmmiñ comme ni nga ko amee, waaye munta wax. Pexe mën nañu jéem ko ci te munta wax. Kon am na maneen pexe, keneen kuy laneen beneen secret buy wax loo nit bu bokkut ak làmmiñ. Kadaalika noonu nga gis ay loxo ku ko yor lu mënalu ko dara, tànkit noonu. Ñooñu foofu la seen science jaar xam ne Yàlla am na, ndax lu ne am na lu koy doxal ca gannaaw. Mais ndax ñoom loolu ñuy tuddee suñu borom, ñoom est-ce que d'accord nañ ne kooku Dina bind nit ba pare yebalaat nit ci moom, mu koy wax jaaral fii, jaaral fee, ba nit kooku lim la wax soo ko toppee boo dajeeg moom mu defal la la nga bëgg. Lim la wax soo ko bañee boo dajeeg moom bu duma la. Ñoom foofu la ñu weddee. Am na ñoo xam ne seen xam-xam foofu la leen weddee. Am ñoo xam ne dañ ne mutlaxan Yàlla amul. Dégg nga de, am na ñoo xam ne dañ ne mutlaxan amul. Am ñoo xam ne dañ ne am na, waaye est-ce que moo yónni waa ji? Loolu moo leen dal, moom lay détaillé fii nag. Ki nga xam ne yéen a jullit la, cer naa jul, ñu ne ah ab jullit de day julli, mu ne ah man de du ma julli. Yéefar bi ne man du ma julli. Xam ngeen ne niroo. Koor ñëw, ñu ne jullit day woor, mu ne ah man de wóoruma. Yéefar bi ne wóoruma. Xaw ngeen ne niroo. Baneen bi, ab jullit, yéefar bi ne day naan sàngara, jullit bi moom it di naan sàngara, xaw nañoo niroo. Loolu nag niroo gi ñu niroo bokkut ak ki weddi mutlaqan ne du ma jullit, damaa weddi yonent Yàlla Muhammad, damaa weddi diine islaam. Bokkut ak ki nga xam ne jullit la, waaye soo nekku jullit mu ne julliwuma, lànk naa. Yooyu yëpp dana am détail ci kanam insha allah. Alquran maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Xul waxal yow Muhammad, yooyu ngeen doon jaamu, an naddu moo ndax da ngeen di jaamu jaamu gu woo min dunillaahi laneen lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfaunaa du leen jariñ, wala yadrunaa du leen lor. Wa nu raddu ngeen nar a dellu ala aqaabina ci seeni ginnaawi ginnaaw muy nekkat yéefar. Mu ne ndax yéen da ngeen di nekk jullit ba pare waññikuwaat, wëlbatikuwaat, delluwaat ci ak yéefar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bahda id hadana Allah, ginnaaw ba leen Yàlla gindee, kalladi nga niru waa ja nga xam ne lu mu ca teg istahwathu, ma ngi koy fakkastal ashayatin fil ardi, su ko defee xayraana muy gëlëm. Waa joo xam ne dafa mel ne kuy daanu ab jël loxo, pourtant moom de am na asxaabun ay gaa yu baax yoo xam ne yad'uunahu ña ngi koy woo ilal hudaa ci njub. Am na ñoo xam ne nag ba àddunay tukki dañ leen di woo ci ak njub. Lu mu ci teg a inna xul innal hudda, xul yëgal ne inna huddallaahi njubug Yàlla ga, inna huddallaahi naka diine islaam, huwa moom alhudda mooy diine ja jub ja. Wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbala minhu. Alquran nee na ku jàpp beneen diine bu dul diine islaam, li nga jàpp baaxul, lañ koy jëf baaxul. Wa umir naa digaleef nañu ñun jullit ñi li nuslima ngir ñu jébbal suñuy mbir yépp li rabbil alamin ci suñu borom. Ah, loolu jafe na. Waaleykum salaam. Da ngay fay alamaan de, yaa ko daan wax. Wa an hey aaya 71 suratul An'am. Aqimu na ngeen nangoo taxawaleen jullit ñi asalaata julli. Ab jullit day julli. Wa taquuhu ngeen ragal Yàlla, ndax jullit bu dul julli yomb naa defloo bakkaar. Wattaquuhu ngeen moytandiku sunu borom. Huwa moom alladi mooy buur ba nga xam ne tuhsharuna def na leen jiital yéen ñëpp ilayhi jëme ci moom. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samaawaati asamaan, kenn fekk ko ci. Xam naa bu fekkee yaag moom a àndoon di bind asamaan yi, yow moom dee nga bàyyi ko fi. Wala arde ak suuf du moo ne bi mu koy defar de àndut ak kenn. Xam naa ku dëgër fit ba ne maag sunu borom ñoo àndoon di defar suuf si de, dee nga bàyyi ko fi. Mu bind asamaan ak suuf bil xaq ci dëgg. Wa fàttalikul yow Muhammad, yow ma bis ba nga xam ne yàqulu dafay wax rek ku nekkal fa yàkkunu mu nekk. Sunu borom bu bëggee saxal dara daf naan ko kun fa yàkkunu, nekkal rek mu daal di nekk.
Xawluhu waxam alxaq mooy dëgg. Wala hoo ñeel na ko mulku al kattan nguur yow ma bis ba nga xam ne yun fa ko def na ëf fi suuri ci bufte bi. Aalimul xay bi, xam-xamu kumpa moo ko yor. Dafa am lu ñuy wax xaybu, aalamul xaybu, am lu ñuy wax aalamu shahada. Jataay bii ñu toog démb aalamul xaybu la woon, tey nag mi ngi nekk aalamu shahada. Dégg nga de, yaakaaroon nañ ak amam démb de, ñaanoon nañ it fekke ko, mais bu dikkee nu muy demee, ku ne fooy toog, ku ne looy sol, nangam ak laneen ak laneen ak laneen. Dégg nga de, mën nga yaakaar ne diw bu dikkee fii lay toog, beneen yoon mu dem toogee di ne. Alamu shahada mooy fi ñu toog ñun ñii, ak mooy li nga teew di ko gis, mooy alamu shahada. Alamul xëy bi nag mooy lu ñëwagut, ku ca wax dara mën ngaa juum. Koo mën a doon ak loo mën a doon, foo mën a jóge, lii xew suba ku ca wax dara mën ngaa juum. Xataa yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alquran dana ko li nga xamandi dong laa la wax jox la ko, lu jëm ca suba moom ba koog sunu borom, lu jëm ëllëg nag mooy diggante àjjanaak sawaraak, lu dul li ci alquran wax, leneen lu ci nit wax lu may li alquran wax, la nga wax ëllëg mën naa bañ a am. Léeg-léeg ngeen gis fi ba tey na dara di bëgg a xew, gaa yi ku ne génn naan nangam dina xew suba, gannaaw suba nangamay xew, dara dañuy tànn rek. Aalimul xayb, aalimul xayb, xam-xamu kumpa Yàllaa ko am. Wa shahadati, aalamu shahada yit di Yàllaa ko, Yàlla rek ko xam. Bu huwa moom alxakimu mooy aji xereñ ja, alxabir mooy aji denc kumpa. Bàyyi na loolu, mi ngi ñëw nag ci Ibrahima. Gis nga alxuraan dina la teg ci yoon woo xam ne boo ko bàyyee xel rek, ni ñuy gouverner moom la lay wax nii. Xam nga réew dafa am marque yoo xam ne buy ñëw ci réew mi dafa am ñu koy jox, nga xam ne marque boobu bu duggee, maanaam société boobu rek moo am droit jaay ko, wala ku koy jaay ci ñoom nga koy jële. Comme ñu ne marque Samsung, dégg nga de, wala ban marque, wala Itel, wala yeneen wala yeneen. Ñu ne Samsung kat buy dugg, société sàngam ñoo am droit dugal ko ci réew mi. Ibrahima baayam dafa ne woon jaaykatu xërëm, dégg nga, ca jamonoy Namrud Ibnu Kanaan di jaay xërëm nag baayam. Buur bi ne xërëm yi ñuy jaamu ci seen place yi jaamukaay yi, xërëm yu mag yu ñu yett lay doon. Pour xërëm boo xam ne danañ ko wala danañ ko valider ne Yàlla la bu am solo, baayu Ibrahima moo koy jaay, muy Azara. Gis nga ni Yàllay doxal. Am na ñoo xam ne booba seen doole mi ngi àgg ci seen xërëm dafay nekk ban, ñii seen doole seen xërëm dafay nekk ciment, ñii seen doole seen xërëm dafay nekk beteex, ñii dafay nekk wurus, ñii dafay nekk xaalis. Bu dee buur yi nag dafay nekk wurus ak yooyu. Yàlla ju mag ji buur bi moom moo ko moom. Léegi Ibrahima nag baayam bokk ci ñi nga xam ne marché biy dugal xërëm ca buuru Namruus Ibnu Kanaan, marché boobu baayu Ibrahima moo ko gañe, muy Azara. Ma ne bu leen sonn nag ci téere yi ngay jaxate. Gis ngeen bu ngeen di lii dañuy wax Azara, ñu naan baay taxam la woon ak baay bu ndawam la woon ak ba alxuraan daal baayam la wax te Azara la wax. Bu fa nekk nag di détail, boo duggee ci téere yi da ngay sonn loolu nag. Ñi jàng ba pare moom sarxaa yi ñoo ci nekk di werante, mais alxuraan moom li wax Azara la wax, Ibrahima la tudd. Parce que li abi, dégg nga de, Azara. Léegi nag Azara nag di jaay xërëm yi. Léegi nag xam nga nit bu amee marché Ba commencé ba am ca xaalis, dafay bëgg augmentation de vie, mais bëggul du wàcc. Léegi nag boo amee doom ju am xel, da nga koy yóbbu ci marché bi, di ko xamal marché bi, di ko xamal société yi. Waaw kay, pour mu mën laa wuutu. Ibrahima nag di ànd ak baayam, mu di ko won xërëm yi fi ñu koy jëlee ak fi ñu koy jaayee. Waaye mu gis ne bu indee conteneur xërëm, bu ko joxee goos bi rek, bu demee goos bi bu ñëwee xërëm yi, yi tànk bi day damm, yi loxo bi day damm, yi ndigg li day damm, yi bopp bi day damm, maanaam daa marché bi xaw a rës. Mu woo Ibrahima ne ko mais Ibrahima yow lii mooy suñ teraanga, buur bi jox ñu ko. Yow daal seetlu naa ne saa yoo demee ci marché bi rek war a yóbbu marchandise mi ci seeni borom rek, xërëm yi bii tànk yi day damm, bii loxo bi day damm, nangam ak nangam. Ibrahima ne ko mais papa yow lii pour lan la? Mu ne ko waaye doom yow ci laa la yor, lii ci la ñuy jaay. Mu ne ko ah yàlla ju ñuy jaay ak jënd, man gis naa beneen gis-gis bu bokkut ak yow de. Foofu la coow li tàmbalee. Moom la la alquran di wax nii nag. Wa fàttali ko yow Muhammad, id qaala ba waxee Ibrahima, yonte yàlla Ibrahima, li abiihi ñeel baayam Azara, ba mu koy joxloo marché xërëm bi, mu ne ko waaw papa, atataxidu moo ndax yow da ngay jàpp moos, da ngay wut alihatan ay yàlla asnaaman yoo xam ne ay xërëm la ñuy doon. Papa yow it yaa ma mag, waaye nag inni araaka wa xawmuka fi dalaalin mubiinin. Papa yow gis naa ne amoom xelaa. Ah papa ji jaaxle moo ah waaye lii moom xam nga am na baat yoo xam ne bu la ko gone waxee rek waaw da lay jaaxal daal, parce que gone guñ waxloo dara ak gone gu suñu borom waxloo bokkul. Mi ngi mel na Yuusufa bañ ko tuumaalee ba goos bi waxee, ñi teew place ba yépp xam nañ ne lii moom am na lu nekk ca gannaaw lu bëgg mbir mi leer. Léegi nag goos bay wax de Ibrahima ne ko waaw, isqaala alquran ñëw nettali ko Muhammad, wa fàttalikul ma yow Muhammad, id xaala ba waxee Ibrahimu li abihi ñeel baayam Azara na ko waa yow papa, atataxidu moo ndax da ngay jàpp moos, da ngay mujj jël aalihatan ay yàlla asnaaman def ko ay xërëm. Man ne bokkuñu xalaat. Inni naka man Ibrahima araaka yow gis naa ne yow bàyyi daal waxaw muka waxaw maka ak ñi ngay jaay yàlla yi, waxaw muka ak xërëm yi ak ñiy jaamu xërëm yi, fii dalaalin yéen daal da ngeen a njuuy, da ngeen a njuuyu de, fii dalaalin yéen a ngi ci réer mu binun gu leer. Moo tax nag gëstu baax, doomu aadama wurta toog rek croiser la bras, lii laa fekk sama baay rek mu ne ci. Sa baay mën naa juum, maama mën naa juum, maam day juum, juumloo baay, juumloo doom. Moo tax ñu bëgg gone di jàng. Bu sa baay juumee yow nga jubbantiku, ci biir jubbantiku nga jubbantiku nag nga ñaanal ko yërmande yàlla. Waaye ba maam réer mër, maam mataar réer mër, baay ñëw réer mër, doom ñëw réer mër mër mër.
Mu nekk jaxlul murakkab.
Waaw, mu rakk, loolu baaxut. Moo tax nag dañu bëgg xaleel dafa war a jàng. Nit ku ne dafa war a toog di peese boppam. Léeg-léeg mu ne waaw man diine islam bi ma ne waaw nu mu demee daal, parce que maa ngi ci fas yéene nekk ak moom ci kaw suuf, ñu suul la nga nekk ak moom biir bàmmeel, dekki dajeek sama borom. Mais diine islam bi ma nekk man ne jullit laa mooy lan? Mais qu'est-ce qu'il y a daal? Il faut nga nit war a toog xalaat loolu, boo jàngee boo jàngul. Léeg-léeg qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni.
Fa in lam ta'buduni
Nit noonu la war a doxe. Su ko defee nga ne man de jànguma, waaye am na ñoo xam ne gis naa ne jàng nañu diine ji te doy nañ ma. Nga waaxu dem ci moom ne ko man gaa maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi def lépp, waaye diine islam bi ma nekk daal dëgg-dëgg mooy lan daal? Yaa quelque chose lu xew, ndax man ñi may doxalee noonu la wala déet? Mu ne la looy doxalee sa diine? Nga ne ko man de bi ma ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dinaa fexe ba bu ma amee janaba damay sangu cangaayal janaba ba set, su ma waree jàpp damay jàpp ba set, sama yére yi may sol sobe du ci takk, su may jullit du ma jublu soowu de, penku lay jublu, dama yëkkati samay loxo wax allahu akbar.
Jàng faatiha ko saar, rukkoo, sujjóot, siggi toog, dinaa ko def suba, def ko tisbaar, def ko tàkkusaan, def ko timis, def ko gee. Rax ci doole bu weeru koor jotee dinaa xëy, du ma lekk, du ma naan nag ba jant so. Dinaa génne asaka muddum koor, bu tabaski jotee danaa ko def. Fexe naa ba du ma njaalo, fexe naa ba du ma fen, fexe naa ba du ma jël alali jàmbur. Waaw, lii ma nekk moom nu mu demee daal noonu la wala nit ku ne dafa war a peese boppam ci loolu. Waxuma laa ki ko deful nag, ki ko deful mu dama koo jëlale. Ki koy def war na dem di laaj, di leerlu. Da nga ca naaju sharia noonu lay doxe. Su ko defee ki nga ko laaj nag na nekk ku jàng diine, ku ragal Yàlla nag. Mu ne laa ay de yéwén lii nga wax de soo ko bàyyiwut bu ëllëgee sunu boroom la mu wax bu ko defee di nga am yërmande. Loolu nga sañ a wax de, munoo ne ko dina am nga ngëm yërmande. Lii nga wax nii soo ko bàyyiwut ba yowmal xiyaam sunu boroom li mu wax su fekkee noonu la doxale di nga am yërmande. Sa jaan wàccuta wàcc na. Waaye rek gëmm rek ne fi barab rek gëmm rek gëmm rek ba yow ba bis ñëw nag malaakal mawti fuug la nga naan ay waay sunu borom may ma ma dellu, may ma fa benn bis wala ñaari fan ma réussir. Du noonu. Léegi xaala mu ne ko yow daal waxaw ma ko yaag sa nit ñi yow bàyyi fi dalaalin mubiinin bi. Wa kazalika naka noonu nuri la ñu waree Ibrahima malakootu samaawaati wal ard. Malakootu samaawaati wal ard nag dañ ko baax suñu borom, mooy daal ay mbóot yoo xam ne Yàlla ab yonent la koy xamal, xamal na ko Ibrahima. Dégg nga wax, gis nga li indi werante yépp mooy ku dul yonent bëgg a attewoo lu yonent doon def, atte bi yonent, loolu mooy indi problème. Gis nga xam-xam daa am fu mu yem, mais am na Alxuraan am na lu muy wax loo xam ne boo ca duggee détails yi day bari, coow li day bari, téere yi bari, wax ji bari. Su ko defee ñu naan borom xam-xam yi dañuy xuloo, déedéet, bëgg a mottali koo daraja la loo xam ne yonent rek la ko Yàlla may. Nga ñëw nag bëgg a taxaw taxawaayu yonent bëgg koo tekki, du sotti. Moo tax ñu ne la mutashabihun wa ghayru mutashabih. Alxuraan am na loo xam ne mutashabih la, boo agsee moom mënoo koo xam lu dul ña ko Yàlla xamal, mais ña ko Yàlla xamal du ñëpp. Li wér daal Cerno Cheikh Rahman Jaxate boo nee nuri wa kazaalika da ko doon nuri woneef na ku won Yàlla, ku ma won Ibrahima, lu mu ko won malakoot samaawaati wal ardi doy na sëkk. Mbóot yi wala yàqoon na ngir mu nekk moom Ibrahima minal muuxiniina, ñeme ko ànd ak wóolu. Xam nga nit bu am na loo xam ne ñeme dëgg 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 day ànd ak kóolute. Yaa ngi dégg, sunu boroom ku ko xam te xam li ngay def doo ragal, ku xam li ngay def rek doo ragal, dégg nga. Waaye yow yaa ngi ne sunu boroom nga teewal. Bu njëkk yéefar yi dañ daan xeex, ñiy dog seen loxo, ñi ñuy fukk seen bët, ñi ñuy dog seen bopp, ñi ñuy taal seeni kër. Yow nga ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga taxawal, yaa ngi ci alxuraan bi, te boo rombee nit bu suyee sunguf nga teggi ko ne bu ma ca jógee tey léegi tey mu liggéey bi. Kon am na lu des, demal toog ba loola mat nga door a dem. Diine kenn du ko taxawal ci deng-deng, mudabsabiina bayna zalika, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Bu ñu la xuux nga daw, buñ la gëddee nga tiit. Waa ji nee na dana la fas, nga ne kon ndey man pare naa ci, ne xam naa ne bu ma fasee fu ma koy waxee dinañ la sëf, lu ne daañ la ko def, daañ la fas, daañ la takk ci garab, daañ la takk ci reen, daañ la takk ci téere, daañ la sëf, daañ la bind téere, bind takkal ko picc mu naaw, lu ne daañ ko def. Waaw, waaye nag déggoo li mu ko wax, déggoo aaya bi xanaa, wali yakkuuna ngir na nekk moom Ibrahima da ko woon malakoot yi ba pare nag, wali yakkuuna ngir na nekk minal muuqiniina. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko njibaroon. Léeg-léeg ma dégg naa man ku ne ñi ne yonent bi dañ leen a njibaroon moom amuñu xam-xam, soriwuñ. Ah, wax dëgg, xam-xam ne bët bu set moom nga gis loo gisutoon, waaye téere yi de liñ ci gis moom njibar la woon, moom la alquran qul a'udhu bi rabbil min sharri ma Xalaq wa min charri gaasiqin idaa waqaba. Dañ ko njibaroon, mais nag ci kaw njibar gi wala yakuna minal muqinin, fu mu nekk suñu borom da ko koy xamal.
Njabar gi jàppoon na wala jàpp?
Waaw, amoon na effet, commencé woon am effet ba commencé am effet ba yaram wi nga xam ne bu téyee lu dëgër sax day wàcc ndiku.
Commencé woon na kay.
Léeg-léeg àjjuma ñëw mu wooyee ko Ibrahima Jaxate, léeg-léeg Ibrahima Jaxate ñëw mu wooyee ko àjjuma. Ah, commencé woon na. Bu waxee lii tey, bu subaa mu jaaraat ca. Mu tëdd nag, ñaari malayka ñëw taxaw ci bopp bi, kii taxaw fi, kii taxaw fi. Sa waa ji la ko jox, mu ne ko dañ koo njibar. Ku ko njibar? Mu ne ko benn waay bu ñuy wax Labib. Dem leen dindi ko. Moo Aliyun nag ak trois personnes yam àndal ñu ñëw dindi njibar gi. Bi ñëwee dañu jël kawara yonent Yàlla Muhammad ak lelliti weyam ak peñe bu muy peñe woo, dégg nga de, fas ko. Biñ ko fasee dañ ko rabb def ko lu mel ne estati ba mu niroog moom, ñu fas ko jam ci ay pusa, 12 pusa, dem ba ci teen bi, yëkkati xeer wa mujj def ci liggéey bi, jël xeer wu diis teg ko ci. Keroog bañ jëndee liggéey bi, teen bi dafa mel ne foos bu ñuy bëgg a wiide ngir doolee liggéey bi. Mu ñëw ñu teg ak Jibril na dareet ne ko sunu borom, xam nga booba sunu borom mënoon na ko ne ko ñëw rek dara bañ koo jot, mais kon bu ëllëgee bu dara jotee waayam nu mu koy dindee? Qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn facette ne feccernet, min sharri ma xalaq, beneen na feccernet, wa min sharri gaasiqin idaa waqab. Xoolal, qul a'uuzu bi rabbil falaq, maa ngi musul ci borom suba. Falax mooy luy mbëkk génn, garab guy sax wala jant buy génn, loo xam ne génn na mais amul retour. Jigéen juy am doom ba doom ba bopp bi génn, xam nga du amatul retour. Dégg nga de, jant bu jóg ba nga commencé seen ceer amul retour. Gàncax gu yenu suuf ba xob ba commencé génn amul retour. Lu ci ne rek bu retouree musiba am. Nga seen jant bi bam yàgg nga seen ko muy duggaat. Ah, boo gis moom xam naa fooy làqatu ji. Seen jant buy jóg ba jant bi xaaj, mu wóor nañu jant baa nga ne, jant bi retourné waat duggaat. Ah, boobu bis naa doy waar. Da nga dabi jur ga woon ca àll ba de, ñu jël ñu ñëw ci dëkk bi.
Est-ce que du nëbbukat?
Gàncax guy sax mu taw, dugub ji génn ba yenu duggaat, musiba la. Mooy falax. Mu ne ko nag yow Yàlla mi nga xam ne yaa yor falax, maa ngi lay muslu min sharri maa xalaq, ci ayu lépp loo bind lu ne ci kaw suuf Yàlla bindul nag. Wa min sharri gaasiqin idaa waqab, wa min sharri gaasiqin, ayu guddi idaa waqaba, su nee kukk. Ci la gaa yi di fase borom ilmu nujuum yi, xam nañ li may wax. Bu ñu demee ba weer wi toll ci fan ya mu toll, nga xam ne day lëndëm, biddiw yi di génn, wa min sharri gaasiqin idaa waqab. Jamono yooyu nag, wa min sharri nafaasaati, ayu ñiy tufli fil xuqadi, ci ay pas-pas, nganam nganam salali Muhammad wala li Muhammad ku ma fay jaata fay man ko fay faajin baajin ku ma bëgguli fay jaata fay ku ni man ko fay jaata fay munu tëf xëcc takk.
Kon yow ajuma ngay wax.
Déer xuma juma de. Ah, ku ma wax xanaa yaa ko bëgg a wax.
Man nga demal ngay jox ajuma.
Déer, dama koy seedeel rek, wala da ngaa mën yooyu. Gaa yooyu di def yooyu nag, moo xam pël la, moo xam séeréer,
Man séeréer yi la.
moo xam waaw mën na nekk nag.
Man séeréer yi la.
Waaye de waaje de nee na bam rombee gétt ga bëgg koo jël, dañ ne ko demal, am na benn paa pël bu ne fële day defar caaya.
Wala pas séeréer.
Paa pël lañ ko waxoon de,
Déet, wax rek séeréer lañ la waxoon bu tudd séeréer lañ la wax.
day defar caaya. Caaya ji nag day am ñoor, ñoor gi nag dafa am der buñ koy ñoore. Der bi nag day am ñaari cat. Dégg nga ne cuubuma nag, cuubuma de. Boo ñëwee ba ci bañ defaral la caaya joojule, boo jugee war a wuti gétt ak jàmbur, moom ngay sol. Boo ñëwee ba jub ko da ngay cap, jël ñaari cat yi rek dóorale ko. Xaj yaag bëy yu ndaw ya war a meem ak boroom kër gaa ñëpp ne leew, nga bàyyi fa mbote ya munta dox ak yooyu, daal di jiital nag. Bu gaa yi jógee, boo jëmee soowu penk la ñuy jóg. Waaye nag boo fekkee borom bëy, borom gétt ga def fa bëy wu ñuul wu raxut, ñu rendi ko ba dog bopp bi, dindi der bi, ñoom it këpp këll, Def ko ca gétt ga, boo fasee yëfi dellu ci sa kaw. Attention nag, du garab goo romb rek rocc ko.
Séeréer yi dégg ngeen.
Pël yi, pël yi.
Séeréer yi dégg ngeen li mu wax.
Moo booleeg séeréer.
Ah déet, séeréer nga wax.
Day yeete rek, maanaam xam nga nit ki booy wax ak moom da ngay wax ak moom lim xam. Xam nga li may wax moom leer na leen moom, gaa yi ne ci biir moom xam nañ ne ay faskat a ngi fi moom, man xam naa ci dara. Waaw, xam naa ne ay faskat a ngi fi.
Xam ngeen ci dara yéen, yéen xam ngeen ci dara.
Léegi nag wali yàkku ne ngir na nekk moom Ibrahima minal muuqiniina, wóolu suñu borom nag. Xam ne nag mbir mi lu mën a xew noonu la, loo gis nag am na contrefaçon day am. Gars yi dofuñu di, buñ dóoree dóor affaire bi tëb, ñu ne ah kooku yoon woowu baaxul di jël leen waneen yoon. Bi Ibrahima toogee nag, falamaa janna, bi mu nee kuk alayhi ci allayli guddi ga, mu téen raa mu gis kaw kaban ay bidiw. Xaalam wax haada lii daal rabbi mooy sama borom. Falamaa afala ba mu suuxee, xaala mu ne man daal laa yuhibbul aafiliin, bëgguma yàlla juy dem. Lu mu ca teg? Falamaa raa ba mu ne jàkk téen alxamara weer wa baasixan muy aji leer. Xaala mu ne haada rabbi li mooy sama borom. Falamaa afala xaala mu ne la in lam yahdini, boo ma gindiwul rabbi yow sama borom, walay la akuna na kon danaa nekk minal xawmi daalina, bokk ci gaay jaaykatu xërëm yooyu. Falamaa raa ba mu gisee moom Ibrahima ashamsa jant bi baasixatan mu leer naññ. Xaala mu ne haada bii kii daal rabbi, haada kii sax akbar moo leen gën a màgg. Falamaa afalat ba mu suuxee, xaala mu ne yaa xaw mi inni naka man bari un dañ naa mimma tushrikoon li ngeen leen di bokkaale. Ni inni naka man Ibrahima wajjahtu jubal naa wajhee sama jëmm lilladi ñeel buur ba nga xam ne fatara moo fent moo bind samaawaat wala ard hanifan may aji jeng jóge ci lu bon jëm ci lu baax. Wa ma ana den man Ibrahima minal mushrikin. Ba loolu amee nag mu dàgganteeg ñoom. Waxaajahu mu dàggante ak ñoom mooy xuloo xaw ma xaw aw nitam. Xaala mu ne atu xaajuuni moo ndax da ngeen di dàgganteeg man fillaahi ci yàlla, te nag waxad hadaani gindi na moom sunu borom, wala axaafu du ma ragal maa tushrikoon li ngeen may bokkaale, li ngeen di bokkaale ak yàlla ci man, tëkku yi ngeen may tëkku du ma ko ragal. Ah, illaa an yashaa lu soob na rek rabbi sama borom shay an dara lu mu mën a doon bu soobul yàlla du sotti. Wasi'a ëpp na ilman ci xam-xam, xam-xamu rabbi sama borom kulla shay'in lu nekk nag. Afalaa tatadakkaruun xanaa du ngeen waara. Wa kayfa axaafu naka ngay ragale, naka laay ragale man Ibrahima maa ashraktum li ngeen di bokkaale, wala taxaafuuna te yéen duma leen ragal, annakum naka yéen ashraktum yéen a ngi bokkaale billaahi ci yàlla. Ku gëm yàlla wurta ragal ku gëmut yàlla. Dégg nga de, maalam yu nazil loo xamante ni du wàccee bihi ci moom aleykum ci yéen sultaanan benn lay. Fa ayul fariqayni ana kan ci ñaari kuréel yi xaq moo gën a yayoo bil am ni ci kóolute, in kuntum dem nekk ngeen taalamoon di ko xam. Mu ne jullit wurta ragal, surtout boo nekkee ci yoon wuroo ragal. Ah, ki ngay kombaal moo fi nekk tey, moo fi nekk suba, moo fi nekk gannaaw suba, jurul ragal. Te nag àdduna lu baax moom ni mu jafee ca jamono yonent ba ba léegi noonu la jafee, musta yomb. Coow lu bari, kër-kër ju bari, yuuxu yu bari, xëlëf xëlëf taxul dëgg, faaliwul lool, taxul mu nekk dëgg de. Dégg nga de, coow ak xël-xëlëf yuuxu taxul di dëgg de.
Xoolal buur yi daje woon ak yonent yi ni ñu amee woon doole, waaye dara. Lu mu teg in kuntum neem nekk ngeen taalamuuna di ko xam. Allazina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ, walam yalbisu jaxase wuñ imaanahum seen ngëm-ngëm bi zulmin ci benn tooñ. Ngëm Yàlla kenn du ko jaxase. Suñu borom da ngay gëm lépp wala nga bàyyi lépp topp sa bakkan. Waaye nag gëm naa Yàlla ba pare topp sa bakkan, loolu moom charia digalu ko kenn. Ulaayika gaa yooyu le lahum ñeel leen, lahum ñeel na leen al am nu garanti, waxum ñoom muhtadoon ñooy indi gindi ko. Lu mu teg tilka wa tilka loolu xujjatunaa mooy suñu lay, aataynaaha jox nañ ka Ibrahima alaa xaw mi ci aw nitam, narfa'u ñu yëkkati darajaatin ay daraja man nashaaw ko ko neex. Inna rabbaka naka sa boroom xakimun aji xereñ la, alimun aji xam la. Ay yonent yu bari jaar nañ fi. Wa wahab naa may nañ loxoo ñeel ko moom Ibrahima Ishaq, doom ji ñuy wax Ishaq mu yonent, Yaquba may nañ ko Yaquba mu yonent, kullan ñoom ñëpp lu mu teg hëdëy naa gindi nañ leen. Wa nuuxan ak yonent Yàlla Nuux, Nuux nag moo jiitu Ibrahima, hëdëy naa gindi nañ ko min qablu jamono ju yàgg. Wa min zuriyati yi ak sëti Ibrahima ku mel ne Daawuda ak Suleymaan ak Ayuba ak Yuusufa ak Muusa ak Haaruna. Wa kasaalika naka nii najzi la ñuy faye almuhsinin mu yonent Yàlla Muhammad. Wa Zakariya ak Zakariya, wa Yaxya ak Yaxya, wa Isa ak Isa, wa Ilyaasa ak Ilyaasa. Am na ñu ne Ilyaasa Ibnu Harun, am ñu ne aqil Muusa la woon. Kullun ñoom ñëpp mina saalihin. Wa Ismaila ak Ismaila doomu Ibrahima, wal Yasaa ñoom ñëpp, wa Yunus ak Yunus, wa Luutan, wa kullan ñoom ñëpp faddal naa tànn nañ leen alal aalamina ci mbindeef yi. Wa min abaihim ak seeni baay, wa zuriyatihim ak seeni sët, wa ixwanihim ak seeni mbokk. Wajtabaynaahum tànn nañ leen, wa hadaynaahum ñu gindi leen ila siraatin ci aw yoon mustaqim wa daa ji jub. Kazalika naka nii hudda la gindee zalika loolu huddallaahi njubug Yàlla la. Yahdi mooy gindi man yashaa ku ko neex min ibaadihi, walaw ashrakoo donte bokkaale na ko Yàlla, wala xabita dana màbb ko bokkaale Yàlla anhum ci ñoom maakaano yaamalu lañ doon jëf. Ulaayika gaa yooyu le allasina mooy ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba ay téere bi maanaa kutub, wal xukma akuk al sunna, wa nubuwata ak yonent. Fa in yakfur buñ weddee bihaa haulaay ñii yéen waa Màkk, dégg nga de Muhammad lay waxal, mu ne ko fa in yakfur bu ñu weddee bihaa ci yonent yi jàll, bihaa ci alquran ñu ko weddi, haulaay waa Màkk yii faqad wakkal naa na nga sukkandiku bihaa ci ñoom, na nga leen bàyyi xel.
Kon yonente yi wàcc yëpp amul benn bu ci wedd moom.
Déedéet, ñoom ñëpp waaw, yonent yëpp, yonent sallallahu alayhi wa sallam, comme yow jullit amoo droit ne Isaa du yonent, amoo droit ne Muusaa du yonent, amoo droit ne Zakariya ak Yaxya ak Isa ak Ilias ak Ibrahima, ñëpp da nga leen di gëm. Waaw, bayna ahadin min rusul.
Kon yonte Yàlla Isaa gëmoon na yonent.
Ah Waaw, yaati min baadi ismu Ahmad, wax na ko, yonent Yàlla Isaa wax na ko.
Yonte Yàlla Isaa.
Faxad wakkal naa biha, faxad wak fa in yakfur bu ñu weddee biha ci alquran haulaay waa Màkka gii, faxad wakkal naa wakkil nañ biha ci moom, na nga sukkandiku ci ñoom de, ñoom it dañ leen a weddi woon de. Ibrahima dañ koo weddi ba taal ab ngaadewu, xam nga ngaadewu mooy pax mu mag, ñu taxa ñuy sant ñuy taxan, dégg nga de, ñuy taxan ba pax ma fees, ñu taal ko, jël Ibrahima sànni ko ci biir. Pour lan? Ngir weddi ko. Amul.
Amul benn yonent boo xam ne gaa yi defuñ la noonu, sonal nañ leen ñoom ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad li muy baax baax sonal nañ ko. Ku toll ne Muhammad ñu xaañ ko cib jë, damm ñaari bëñam sell ba wax ko ci kàmb, seytaane naaw ba tim jullit ñi ne fa inna Muhammadan qad qutil, rey nañ Muhammad. Kooku kay ban kilifa lañ fi defal gun noonu, damm ay bëñam, te dañ koy nettali ba léegi. Kon lu baax moom pour mu yomb de du ci tey tumuranke ñu néew a koy kii. Tey buñ ne woon ñu ne jàkka yi, jàkka ji wala jumaa yi, ñu ne ñi dem ñi ne ci jumaa ji rek wala jumaa ji rek ñoo dugg àjjana, kon de da nga wéet, yow di nga wéet, maanaam di nga bari mbokk mu dugg àjjana, parce que ñi ci ñëw day néew. Kenn ku nekk dina wéet. Buñ ne woon ñi ci jumaa ji rek ñooy dugg àjjana, dëkk boo dem ña fa ca jumaa ja ñooy dugg àjjana, kon àjjana wéet. Jumaa yi, stade yi ñoo leen di gën a fees, làmb jee leen di gën a fees, sabar gaa leen di gën a fees, marché baay gën a fees, yépp ñooy gën a fees jumaa yi. Te pourtant nag li lay jariñ àdduna ak àllaaxira mu ngi ci jumaa yi ak jàkk yi. Da ngay gis ku wuuf jumaa wala mu wuuf jàkk ni jullit bi, ab tànk mosu faa yurndu, mosu faa dugg. Mais loolu jar na nga toogam yàgg nga xolaat man maay kan daal, lu xew man maay kan, ak li ma gëm mooy lan, ak li may jëf mooy lan.
Mais est-ce que kooku bu faatoo yoon la ñu andi ko ci jumaa?
Ak déet, boo ko fa indee jumaa ji reconnaître ko de, du ne am na lu lay présenté. Ah, banque bii ñu dem, banque bii bu waaw, buñ la yóbbante woon xaalis te amoo carte d'identité boo ko génnee du sotti, loo fa am xarit du la ko génne.
Boo ko fay ba tooñ jumaa ji, fooy ba tooñ jumaa mosu fa dem.
Mu ne jumaa ak jàkka buy dund doomu aadama yàlla, waaye jàkka juñ xoobee wurus ak xoobee ko jumaa te kenn julleewu fa amul benn njëriñ. Jàkka juñ def ay sàkket kese ak i bariyaas, nit ñi di fees dell di jaamu Yàlla, fa tabaarakallaahu. Xubaa noonu la woon. Fu mu tolloon? Wal xukma, jox nañ leen ay xereñ ak sunna wa nubuwaatu ak yonent. Fa in yakfur bihaa, suñ yakfur fu ñu weddee bihaa ci alquran, haulaay waa Màkka gii, faqad wakkal naa bihaa, na nga sukkandiku ci, na ngay fàttaliku gaa yooyu rek. Xaw man ñoom lay soo ay nit lañ yoo xam ne ñoom day lay soo déet ñoon bi kaafirin ñuy weddi bihaa ci yonent Yàlla Muhammad, bihaa ci yonent yi. Ulaayka gaa yooyu le mooy yonent yooyu jàll, alasina mooy ña nga xam ne hëddaa jubal na leen allahu Yàlla, fa bi hudeehum ci seenu njub iqtadi ngay roye. Xul waxal, laa asalukum laajuma leen alayhi ci diine islam ajran benn yoon. Diine islam amul booy dugg da ngay joxe dara, amul bu weer dee nga cotiser dara, déedéet. Ndax dara jooju ñuy cotiser du dem ci xar, du dem ci ay bëy, ci ay nit la jëm. Te nit ñooña diine islam moomuñu ko. Kon amul diine islam fu ñuy cotiser naan pour diine ji la. Man nga nag cotiser ngir jàppale ay nit, waaye diine islam dama cee bokk, bu weer dee damay cotiser nangam, déedéet. Laa asalukum laajuma leen alayhi ci alquran ajran benn fay, in huwa déet alquran illa dikra ak waare la rek lil alamin. Wama lépp loo xam ne xadroo dogal nag allahu Yàlla xaqa qadrihi dëgg-dëgg dogala. Id xaaloo ba waxee maa la nga xam ne ansala wàcc ne ko allahu Yàlla, maa ansala gaa yi ne maa ansala wàccewut, musta wàcce allahu Yàlla ala basarin ci benn mbindeef min shay'in ci dara. Mooy li ñu doon wax léegi. Am na ñu ne Yàlla bu amee yónniwul nit. Xul ne leen man ansala, kan moo wàccee alkitaaba téere allazi téere bi nga xam ne jaa indi na ko bii ci moom Moussa. Kan moo wàcce woon Moussa? Kan moo ko joxoon téere? Kan moo wàccee Isa? Kan moo ko joxoon téere? Kan moo wàccee Ibrahima ak Suleymaan ak ñoom ñëpp? Allazi Muusa ba nga xam ne allazi man kan xul na leen man ansala kan moo wàccee alkitaaba téere allazi téere yi nga xam ne jaa indi na ko bii ci moom Muusa nuuran muy ak leer wa hudan ak njub li naas yaj'aluunahu def nañ ko ñu def ko xaraatiisa ci ay papier tub duunahaa yoo xam ne da ngeen koy gis jàkkaarloo ak moom muy feeñ ngeen bëgg ko. Waaye nag wa tuxfuuna dañoo nëbb kasiran lu baree baree bare. Waaw, dañuy nëbb alquran bet wa tuxfuuna kasiran. Am na loo xam ne nag ñi ko mën a xam mooy war raasiquuna fil ilm. Raasiq dafa am lu ñuy wax aalim ak lu ñuy wax muallim, seyxu taalim, seyxu tarbiya, seyxu tarxiya. Ñoom ñëpp nag ki leen plafonné mooy raasiq, moo koo xam ne dafa sax ci xam-xam, dafa ci sax. Dégg rek bokkut ak ilmu. Man nga gis téere bi man koo liir xam ne muy tekki yem ci. Dégg nga aalim nag mooy koo xam ne matière boo indi mu jàngal la kullu fannin, mais bu ko dee jàngale nag ka ca nekk raasiq lim ciy xam ki nekkul raasiq du ko xam. Raasiquna fil ilm, alquran indi na ko. Dégg nga wa allimtum mu xamal leen yéen yahood yi ak nasaraane ak jullit ñi maalam taalamoo lu ngeen xamutoon. Léeg-léeg nga gis ku ëpp baayam xam-xam, ah léeg-léeg nga gis ku ëpp maamam xam-xam fuuf, ba pare nag sukkandiku ci darajay maamam, waaye moo ko ëpp xam-xam. Xam nga ñun li ñu dal Sénégal bu njëkk, xam-xam dafa jafe woon, dund gi jafe, buur yi ne ci réew mi folo du neex di def lu leen neex, maanaam diine moom zéro. Bi mag ñi ñëwee nag samp diine ji ba mu dëgër, ñu ne jaahil jaahil foo ko fekk mooy jur am kaang, am kaang foo ko fekk mooy jur aalim, aalim foo ko fekk mooy jur buur, mooy jur waliyu, waliyu foo ko fekk mooy jur buur, buur mooy jur saay-saay. Ki xamul dara dara ci alxuraan, li muy xente woo mooy man moom bu sama doom màggee balaa def dara day mokkal alxuraan. Da ngay muñ liggéey ba, muñ marché ya, muñ lépp, di rayanteel sa bopp, sa doom ne ca daara ja di jàng ba mokkal alxuraan. Nga ne sëñ bi comme mokkal na nag na bàyyi. Gis nga ku mokkal alxuraan ba pare jàngoo xam-xam, da ngay am lu la metti. Waaw, da nga naan man daal ci pertement laa nekkoon, waaye bu ma yàlla mayee doom moom dina jàng xam-xam. Bu la yàlla mayee doom buy fer ijji rek yow doo bëgg mu mokkal, da nga naan ko na jàng xam-xam. Dégg nga de, kooko nekk ca nekk ca nekk ca ba nekk aalim, boroom xam-xam. Boroom xam-xam nag mu jur waliyu moo gën a yomb. Koo fi dégg mag ñi fi jaar ñu ne la waliyu la wala nit ku baax la koo xam ne ñëpp nangul nañu baayam ci nit jamonoom, ñu ëppoon xam-xam ca la bokk. Dégg ngeen wax, boroom xam-xam mooy jur waliyu, parce que am na ci façon bis yi, ci façon weer yi, ci façon bidiw yi ak façon jigéen yu ñuy jël. Am na jigéen jot boo ko gisee fu mu juree doom rek doom ja dana nekk dara, ajuwul nag ci njàngam, ajuwul ci ñàkk njàng, lu yàlla di def ci jéem te loolu ko xamul mënu koo xam. Soo jëlee kooka ngay boroom xam-xam, yàlla may la ci waliyu, waliyu nit ñi dañuy riir topp ko, kooku nag mooy jur buur, parce que doomi waliyu, doomi boroom barke, jàng dëgg da koy jafe, da koy jafe de, ak kay jafe ci moom. Doomi boroom barke dëgg, doomi waliyu dëgg, pour mu jàng day jafe de. Te ku jàngul nag bëgg a àtte ab saay-saay nga, ah saay-saay nga. Léegi yow xooloo lu charia wax, xooloo lu diine wax, yaa ngi topp sa bakkan. Kooku nag
Am na ñaari laaj.
ñaari laaj. Wa ullimtum, ñu ne xamal nañ leen maalam taalamoo lu ngeen xamul, antum yéen, wala abaakum du caageeg seeni baay xamuñ ko woon. Xul ne leen allahu yàlla Moo leen ko xamal. Summa zarhum, ñu bàyyi leen rek, yal'abuuna, ngeen di fo. Ah, aaya 91 suuratu An'am. Ajjuma Sow, nga ne ca ñaari laaj yi.
Ousmane Diallo.
Ah, yow lañu woo de. Li ngay wax nag nee ñu duñ ko dégg, xaw ma da ngaa waxut ca kaw, xaw ma da ngaa xiif.
Kii benn mbokk la bu muy tudd Ousmane Dia, mu nga nekk fële ca Nouakchott.
Nouakchott.
Waaw, Mauritanie.
Waaw.
Day laaj mu ne dafa gis jàkka yoo xam ne day am ñetti ilimaan, te ñetti ilimaan yooyu dañuy jël yenn saa yi dañuy faral kenn ki rek julli la. Mu ne loolu lan la ci lislaam wax, kenn ki rek mooy faral di jiite.
Ne wax suufi na de, waaw, continue.
Beneen bi ci des mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xam dañ naan Ahmad, am na ñoo xam dañ naan Ahmad, Ahmad, Ahmad. Mu ne ndax loolu sàllaw la wala du sàllaw mu doon sàllaw. Bii beneen soxna la ko naan Penda, mu ngi fële ca Paris. Moom dafa ne day liggéey, te ñi muy liggéeyal duñ ay jullit, te mayuñu, duñ ko may pour mu julli waxtoom. Léegi mu ne li ko jaaxal daal, day dajale waxtu yi ba ñibbisiwaat këram mu soog koo julli. Mu ne loolu lan la ko ci lislaam?
Ajjuma yow mii da ngaa xiif, li nga wax dara génn ci. Dégguñ, kenn déggul li nga wax de. Koor gi nag la, koor la.
Déedéet, bi dégg nañ ko.
Nga ne daf ne dafa am ñu ko envoyé laaj yi comme ni ñu ko waxee woon. Ku ci am laaj bu muy laaj mu envoyé ko Aljuma Sow wala Cheikh Ibrahima Jaxate mii wala Cheikh Ibrahima Diop ci Andar FM. Numéro Aljuma mooy
77 857 24 72.
77 857 24 72, wala numéro Cheikh Ibrahima Jaxate 77 521 56 72. Boo ci envoyé rek danañ ci jot. Léegi mu ne ndaw si waa ji mu ngi tudd Ousmane Dia, ma nga ca Nouakchott, Mauritanie. Mu ne imaam ajjuma, imaam ci juma wala jàkka, dafa gis ne jàkka ji wala juma ji dafa am ñetti imaam, waaye kenn ki rek mooy jiite, ñi des duñ jiite. Ndax loolu charia la? Ah waaw, ah comme man na ko moom lañ jiital, feebaru deful dara, bu dikkee kay mën naa jiite, day julli gi day wér ba bëgg a dee. Loolu kay moom daga na muy jiite moom képp, keneen du jiite. Waaw, ah waaw, kooku dagan na de. Waaye nag li gën pour nit ñi topp sa gannaaw, léeg-léeg nga jiital kenn koo xam ne xam nañ ne ci imaam yi la bokk, pour bu ëllëgee boo tukkee boo fa newul ñu mën na ko jiital. Waaye dagan na de. Bi ci des nga ne ko tudd Penda mi ngi France.
Penda mu ngi Paris.
Mu ne dafa am fu muy liggéeyee, soxna su tudd Penda mi ngi France, mais fi muy liggéeyee nag waxtu julli da ko fay fekk, te tubaab yi muy liggéeyal dañ ne fii moom kenn du fi julli, te nga dib jullit, su waxtu wi jotee bu la si diina jaralee demal julli ji, ndax xamoo ba xam diggante bi ngay def en gros dana la fekk dee wala déet. Bu la sa diina jaralee daal, mu wóor ne sa diina jaral na la, waxtu wi jot na, soo manee li ngay def dëgg, fonk sa diina, ci lañ lay gën a gën a fonk ñoom. Waaye buñ gisee ne yow mii da ngaa yox yoxi ci sa diina, ah dañ la ciy foyee, dañ la ciy foyee. Bi ci des mu ne
Mu am
waaw, mu ne waaw, yonent yàlla Muhammad, ndax mu ku naan Muhammad ak yooyu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal, foo déggee turu Muhammad na nga julli ci moom.
yonente bi comme ça.
Amaa nag ci ginnaaw naan ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Abdoulaye, non doomi Abdoulaye jak Amina, yooyu yëpp daal alquran daal tudd na turu Muhammad directement. Soo déggee turu Muhammad même bu la fekk ci biir julli, wa man samia dikra Muhammadin, lu mu ca teg, wa huwa fi salaati fa salla alayhi, ah fala shay alayhi. Dégg nga kuy julli ba ci biir julli nga dégg ko nekk ci sa wet daal di ne sayyidina Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli gi, dara warul. Kon kay ki toog julli wut defu dara, suñ tuddee Muhammad na wax sallallahu alayhi wa sallam. Wa man sami'a zikra Muhammadin wa huwa fi salaati fa salla alayhi fala shay alayhi. Kon yooyu laaj la woon. Dafa mel ne waxtu wi jege se ne jot na.
Ñu yemale ko foofu. Qulillaahu wa ma zarhum fi xawdihim yal'abuuna, 91 suuratul An'am. Dañ ne nag léegi laaj suñ ko mënee jiital daal moo gën. Waaw, jiital ko, bañ a dog tafsir bi nga xam ne su dikkatee ñu jiital ko. Sadaqallaahu al-aziim. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma najjinaa ma'an naajina wa laa tuhliknaa ma'al haalikina. Ya rabbal arbaab, ya musabbibal asbaab, ya mu'tiqa riqaab, ya man sha'a saab, ya man radda Muusaa ilaa ummihi, wa ya man radda Yuusufa ilaa abiihi, wa ya man radda Yaquuba sirruhu. Nas'aluka an turadna ilaa ahlinaa saalimiina ghaanimiina farrihiina mustabshiriina ghayra maqhuuriina wala mazluumiina wala muzallimiina bi rahmatik. Ya dhal jalaali wal ikraam ya rabbal aalamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yal na bur Yàlla faj seeni aajo, faj sunuy aajo, fajal aajo yi bépp jullit, sukuraatu su ndee, mbugalul bàmmeel, taxawaayu bis pénc, njéggim siraat, yeneen fan ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñaan ak ndimbalal Yàlla ci zaahir, Yàlla ñaan ak ndimbalal Yàlla ci baatin, fu ñu jublu Yàlla ñaan ak ndimbalal Yàlla. Lu ñu won ginnaaw Yàlla ñaan ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may fan wu gudd ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may wërsëg bu yaatu te ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may xam-xam bu bari te ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may xel mu dal te ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may mujj gu rafet te ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may njaboot gu barkeel te ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may jaamu Yàlla gu ñu nungu te ànd ak ndimbalal Yàlla. Barke yonent bi, barke alquran, barke weeru koor. Allahumma salli ala sayyidina ndimbalal Yàlla.